Yow mi nga xamante ni dangaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci site bi, da ngay abonné, activé cloche notification bi. Soo defee vidéo bu mu dugal, YouTube yëgal na dugal nañ vidéo. Te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko, ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay.
Mbokk mi day laaj ne mu ne ndax dagan na ñuy jànge alquran ci ay téere yi nga xam dañ ko tekki ci beneen langue bu bokkut ak langue arab?
Jërëjëf Serigne Cheikh. Bu fekkee ne daa jublu di jàng téere yooyu, jàpp ne alquran ngay jàng, su boobaa déedéet. Maanaam sañis naa jëfandikoo téere yi ñu tekki ak tey téere tafsir la yor. Kon alquran manis na koo tekki ci arab, waaye dis na ko tekki it ci yeneen làkk. Waaye su boobaa nag alquran ja taxoon ñu wax nga xam ne kenn du ko laal te laaboo doonatu ko, ndax li ñu xam ci boroom xam-xam yi wax ko mooy téereb tafsir nekkul am mushaf mi nga xam ne dañuy tere nit ki mu laal ko te jàppul. Naka noonu téere boo xam ne alxuraan a ci nekk ñu tekki ko ci weneen làkk, moom itam wàcc waay wu la yor. Kon manis na koo jariñoo ngir dégg alxuraanul karim suñ kem kàttan, waaye nag deesul jàng loolu jàpp ne alxuraan ngay jàng. Kon maanaay alxuraan ngay jéem a xam. Ñi nga xam ne boo jëloon ab ayib alxuraan tekki ko ci yeneen baat ci arab yu gën a woyof, loolu sañee su ko jànge bu doon julli wala ngay jàng alxuraan yi nga xam ne jëmmi jàng baat yi jaamu yàlla, su boobaa nekkut ko. Waaye nag sañ nga koo jëfandikoo ngir xam alxuraan, maanaa yi la la yàlla may ci nga mën ko cee dégg nga dégg ko ci. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Kon téere bu ñu tekki ci weneen làkk atteb téere bu ñu tafsir la. Kon yorut worma ji mushaf bi nga xam ne alxuraan jëpp ci nekk, alxuraan képp ci nekk, bokkuñu wàccuwaay. Waaye nag mënees na ko jariñoo. Kon ku doon julli it sañu jàng loolu, maanaam kenn du wax ne alxuraan dañ koo tekki ci weneen làkk sooy julli di jàng loola, donte maanaay alxuraan ngay jàng, waaye alxuraan moom noonu mu rote ci baatu yaxub arab bi noonu lañ ciy jaamu yàlla, kenn du ko soppi.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne laaye ji lañu bëgg nga firil ñu ko sëriñ bi, mooy fi sunu borom di wax ne awlaa laka fa awlaa thumma awlaa laka fa awlaa ayaxsabu al insaanu an yutraka suda.
Waaw, loolu de li ci boroom xam-xam yi wax ay wax yu wuute la, waaye sorewuñ. Am na ñuy wax ne awlaa laka tëkku la, xuppe la. Wax nañu ne ci Abu Lahab la wàccoon, ci Abu Lahab. Awlaa laka danañ ko firee ne xabari mubtada muñ xasaf la, al azabu awlaa laka, ku jàpp ne moo gën a yey wala moo gën a jege yow daal, mbugal la moo gën a yey ci yow. Jumla bi mooy awlaa lak, li ci topp da ko dafa ñëw ngir tawkiit ko, di ko dëgëral. Am na nag ñu wax ne awlaa laka mooy mbugal jege na la, xaarabaka al azab fahzarhu, na ci téere tafsir noonu lañ ko firee, mbugal jege na la, moytu ko. Dañuy wax ne arab daan wax ne awlaa li fulaan, suñ ko masaana wax ñaan yàlla la, danga koy ñaanal yàlla lu metti, aw naqar, aw tiis dal ko. Suñ masaa wax awlaa li fulaan mooy yàlla na alku wala yàlla na ko musiba dal. Ñu ne nag maanaam mooy waliyaka al makruh. Am na nag tawkiit gi ñu ko ta'wil ci ne bu njëkk bi mooy awlaa lakal mawtu, dee jege na la, fa awlaa lakal azab fi l qabri, thumma awlaa laka ahwaalu yawmi alqiyaama, fa awlaa laka azabu naar. Nga xam ne yépp mbugal wala toskare wala metit ñeel na la wala jege na la. Bi ci jiitu mooy boo faatoo bàmmeel, tiitaange bis penc ak ci biir sawar, muy ñeent yi rot. Am na ci boroom xam-xam yi ñu ko firee noonu. Kon danañ ko firee toskare ñeel na la. Am na ñoo xam sax awlaa laka bi maanaa waylun laka, am ñu ne jege na la, mi ngi jóge ci waliya, waliyaka al azab, mbugal mi ngi ci sa wet, na nga xam ne yow mbugal soriwu la. Waaye jublu wax ji tëkku la ak xuppe goo xam ne yontu islaam ci làmmiñam la jaar, wax suñu borooma Ju wàccoon ci moom di ci tëkku Abu Lahabin laanatullahi alayhi.
Ayaxsabul insaan.
Abu Jahlin laa jublu wax sax, ma jublu wax Abu Jahl, Abu Jahlin la. Ayaxsibul insaanu an yutraka sudaa it day wax ne istifham inkaar yi la, ndax nit dafa jàpp ne dañ koy bàyyi rek mu nekk sudaa. Sudaa mooy ku ñu boyal, dee su ko digal, dee su ko tere, amut fuy mujj bu ëllëgee, mbiram yépp daal nii mu mel layam, bu jeexee jeex na. Ndax nit war naa jàpp loolu? Mooy jaaduwut, yellut, rafetut nit di jàpp loolu, ndax loolu nekkut. Kon doomu aadama na yëg ne kenn boyalu ko. Kon ñi nga xam ne dañuy jàpp ne rek ne ñoo moom seen bopp, loolu neex def, maa moom sama bopp, bu ma kenn wax dara, dafa mel ne aaya bi ñooñu lay waxal. Doomu aadama ji nga xam ne daa jàpp ne fu ko neex dem, lu ko neex wax, lu ko neex def, lu borom bi wax ne ndax nit ki na jàpp, dafa jàpp ne dañ koy bàyyi noonu rek mu nekk ku ñu boyal, kenn du ko digal dara, kenn du ko tere dara, amul luñ koy dig fii bu ëllëgee ñu di ko ci àtt. Mbir yi demewul noonu. Ah kay, doomu aadama kenn bàyyiwu ko mu nekk ku ñu boyal, dañ ko indi ci àdduna, am luñ ko sant, bu ko rafetalee bu ëllëgee ñu fay ko ci, bu ko ñaawalee bu ëllëgee ñu fay ko ci.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii tamit nee na man damay laaj laaya ji sunu boroom mu wax ci alquran ne fii jiidiha xablum min masad, mu ne laaya ji lu muy tekki?
Loolu moo aju woon ci Abu Lahab ak soxnaam. Li ma wax ne awlaa laka ci Abu Jahlin. Fii jiidiha xablum min masad, dañuy wax ne damir juñ mi ngi dellu ci wamraatuhu xamalatul xatab, soxna Abu Lahab si nga xam daf daan lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak boroom këram, lu ñaaw lu ne mu di ko def, di jël ay taxas di ko tekk yoon wi jaar ngir bëgg mu loru. Bokk na ci li ko Yàlla tëkkoo ne ko bu yomal xiyaamee dafa da amoon caq or bu rafet bu mu daan yor di ko tiitaroo. Borom bi nag na xam ne bu yomal xiyaamee am na geneen ceen guñ koy ràng, xablun min masad. Min masad ji wuute am na ci maanaa yi, ñenn ñi ne xam ne xablun min liif la, liif xeetu tàndarma wala ron la woo xam ne dañ ci ràbb, dañ ci defar buum, buum yu tal te dëgër. Nee na gu tal goo xam ne mën du dagg, moom la ñuy yeew ci loos wi di ko mbugal. Am ñu ne mi xablun min xadid la, silsila min xadid, masad jooju maanaam xadid la. Am ñu waxit ne garab la goo xam ne amoon na Yaman, ñu daan ko tudde masad, buum dañ ci daan jël ci ay xàncam di ci defar ay buum. Ak lu mën a xew daal, buum gu dëgër gu tar goo xam ne du dagg, du ferenciku, du rawenciku, moom la ñuy yeew ci aw loosam di ko mbugal bu yemal xamee. Kon takkaay yi mu doon tiitaroo ci àdduna, bu yemal xamee Yàlla dana ko mbugalee, takkal ko loo xam ne du ko mën a tiitaroo te ay mbugali neen la. Ñu bari ci boroom xam-xam yi loolu la ñu wax ne am ñu waxit ne almasad mooy maa futi la wa uhkima min ay shay, lépp lu ñu defar bu baax, bu dee buum ñu raw ko raw bu dëgër ba nga xam ne du lañ ci bëgg danañ ko ci mante du yàqu, lu ne rek masad la. Maanaam yooyu yëpp tudd nañ ko ci. Kon daal loosu Abu soxna xama imraatu Abi Lahab, Yàlla dana gàll ci aw loosam bu yomal xiyamee buum goo xam ne ngir mbóol ko la, buum nga du dagg te ay mettit dong lay ànd ak moom. Wallahu taala alam.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj ne kuy jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu digle ku sujjóot, bu sujjóotee lan lay wax?
Waaw, sujootub alquran niñ ko xamee lu ñu santaane la ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam la. Kuy jàng alquran, bu dee ci mazhab Malik, 11 barab ci alquranul karim. Borom xam-xam yi am na ci ñuy wax ne li ñuy santaane booy sujoot, boo jullee moom lañ ci santaane: subhaana rabbiyal a'la, allahumma ighfir li, wala subhaana rabbiyal a'la, sàbbal Yàlla ñaan ko. Teewul nag am na ay ahadith yu rot di wax ne ku sujoot mën ngaa jàng ñaan gi, wax ne: sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu bi xawlihi wa quwwatihi, tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Tekki: allahumma aktub li biha indaka ajra wa daa anni biha wizra waj'alha li indaka duxra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daawud ala nabiyina wa alayhi salaatu wassalaam. Kon sàbbal Yàlla la. Ñaan googu it sax na ci sunna, Ne bëgg nañ ku sujjóot sujjóotub alxuraan nga jàng. Kon waaye ñu bàyyi xel ne sujjóot ñaari yëf lañ ci santaane bi sifa amma, mooy sabbal Yàlla ak ñaan ko. Kon xeetu sabbal wu ne baax na, waaye bii moom rot na ci sunna, ñaan ko wu ñu jàng. Waaye gi ñuy def booy julli farata it wala naafila sañ nga ko cee def. Ñaan it soxla yi àddina ak alaaxira manees na ko ci ñaan.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne da doon nelaw ci bëccëgu weeru koor ba gént far Yàlla dogal mën yu génn ci moom.
Bu yewwoo na dem sangu ji te fóot ay yéreem ba mu laab, laabal ay yéreem, waaye kooram dara sikku ci. Ku nelaw ba gént am lu génn ci moom di waral sangul, sangul moo koy war ak fóot ay yéreem ya taq sobe, waaye loolu amut ak jote ak koor gi. Koor gi yàquwut, amul lenn lu cee sikk insha allahu taala.
Jazakumullahu xayran. Kii day laaj ne laaye ji la bëgg ñu firil ma ko, wax ma maana bi lan la. Sunu borom day wax ci alquran ne yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid.
Waaw, loolu de boroom xam-xam yi liñ ci wax mooy, xam nga sunu boroom moo wax ne alquran dinaa ci alquran ne dinaa feesal sawara, la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain, dina duy sawara ba mu fees ci nit ñi ak jinne yi. Loolu sunu boroom moo ko wax. Nee na bis penc ba nag dañuy jël nit ak i jinne di sotti sawara, naan hal min mazid, ñuy sotti mu naan hal min mazid ci yenn riwaayaat yi, ba sunu boroom jël tànkam teg ca bës ko, sawara booloo door a fees, mu door a wax nag ne doy na. Am ñu wax ne hal min mazidin ji bu sawara feesee la koy wax, maanaam istifham la boo xam ne ci jublu ndax buñ ma dollee dara fu ma koy def. Waaye li ñu bari lëngal mooy wax ne sàkku la, sàkku ndollan la. Te loolu rot na ci ay yenn téere tafsir ñu wax ne ab xadis sax la, am na ci saxiixayni ne jahannama la tazaalu jahannamu yulqa fiha wa taqul hal min mazid xatta yadaa rabbul izzati fiha qadama. Am fu waxee ne xatta yadaa rabbul izzati alayha qadama fa yanzawi baaduha ila baad wa taqulu qat qat. Nee na bis penc suñ boom danay nëq yóbbu sawara ci nit ñi, jinne yi di jël di sotti di sotti di sotti. Saa buñ dugalee mbooloo rek sawara ne ana dollil dollil dollil, ba sunu borom mooy mujj nee na jël xadamam teg ko ci sawara la ubbi ko woon tëju. Maanaam day mel ne loolooy tax mu door a fees. Sax na ci beneen xadis nag ne àjjana moom Yàlla day duy nit ñi ñëpp dañuy dugg ba mu fees, ba ñëpp ñi war a dugg ñëpp dugg te lu tax mu fees. Yàlla bindaat yeneen i mbindeef fecc leen. Bu dee sawara nag moom day sàkku ndolleen ñu di ko dolli ba mu ne doy na, fees naa léegi. Kon hal min mazid day dëggal Yàlla wax dinaa feesal sawara ci Yàlla dana koy yóbbu ay mbindeef di sotti muy sàkku ndollan ba mujj borom bi doylul ko daf lu tax la ubbi ko woon ci moom tëju, mu wax ne doy na léegi fees na. Kon la Yàlla wax ne dinaa feesal sawara wax ju wér la. Ñaan Yàlla sunu borom Yàlla buñ bokk ci ñi sawara feese ci ñoom.
Amin amin. Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj ne ñaari bayit yi Sëriñ Tuuba wax lu muy tekki. Alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylati alqadar muazziman li sha'niha fi ddahri xatta gadat xayran min alfi shahri.
Waaw, loolu de alhamdulillahi sant Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne mooy mujib, mooy nangu ñaan. Ku ko ñaan nanga ko war a ñaane mu nangul la. Mooy boroom dogal it, lépp lu am mooma. Maa ngi koy sant mu ne moom mi nga xam ne moo nu jagleel ci mbaaxam, du suñ ngóora du suñ njàmbaar, waaye mbaaxam la, fadlan minhu taala la, moo ñu jagleel guddi gu ñuy tudde laylatul qadar. Yàlla màggal lool mbirum guddi googu ci jamono jëpp.
Ba guddi gi mujj na gën junniy weer, te xam na ne loolu moo sax ci alxuraan, laylatul qadri xayru min alfi shahr. Kon day sant Yàlla di bég ci xéewal gi Yàlla wàcce ci jullit ñi, mooy may leen genn guddi goo xam ne boo ko fanaanee jaamu Yàlla am nga tuyaabay jaamu Yàlla gu ëpp junniy weer. Moo gën junniy weer la wax, moo gën junniy weer, nam ko gënee moom kenn xamul mu toll. Loolu yiw rëy la woo xam ne Yàlla màggal na ko. Sëriñ bi wax nag ne maa ngi sant Yàlla ci loolu mu borom bi def. Kon ci xasida googu la ko la ci leeral kon am solo laylatul xadr, di ci soññee niñ ci war a góorgóorloo, waaye di kañ guddi gi ak li ci nekk ci ay ngëneel. Loolu nag li muy tekki mooy jaam ñi war nañ koo fonk, war nañ koo jox yitte, war nañ cee góorgóorlu, ndax li ci nekk ci aw yiw amul fu mu yem. Genn guddi goo xam ne wecc na junniy weer, te junniy weer dañuy wax ne 80 at ak ñett ak nangam la, 80 at ak ñett ak weer la. Genn guddi goo xam ne wecc na ko, wala boog moo ko gën, kon guddi gu mat a fonk la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy bakkaar yu mag yi?
Waaw, xam nga boroom xam-xam yi dañuy séddale loolu sax, ñëw na ci alxuraan, bàkkaar di ko tudde ay kabaayir ak i saxaayir, di ko tudde ay kabaayir ak i saxaayir. Dañuy wax nag ne li ñuy xame bàkkaar bu mag mooy bépp bàkkaar boo xam ne xadd da caa topp, dañ ne ku ko def nañ ko xadd, lu mel ne naanum ñollu, lu mel ne ruur ay tooli jàmbur, lu mel ne sàcc, nga xam ne yooyu xadd ak xasfu ngañ yàq derub nit, nga xam ne xadd da caa war, yi dagg loxo, yi caw ay yar, yi faat bakkan, loolu lépp luñ ko wax rek minal kabair. Wala boog sunu boroom wax ko ba noppi tekkee ne laanatu laana allahu man faala kaza, lépp loo xam ne baatub rëbbu na, Yàlla rëbbu na, am na ca kabira la. Wala mu tekkee ne ku def nangam Yàlla mere na ko, wala mu ne ku def nangam sawar la jëm. Yooyu tënk la yoo xam ne boroom xam-xam yi nee ñu bokk na ci yi ñuy xamee ni lii minal kabair. Waaye nag buñ ko doon tudd ci faram-fàcce yu bari la, ñëw na ci ay xadis ñu tudd yenn yi ne ay kabair lañ, waaye tënk bi ëpp na lool. Ashirku billahi moo ci jiitu, ashirku billahi moo ci jiitu. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna. Kon te ko ngoog bi wane ne ku bokkal Yàlla sawara aram na ci moom. Faat bakkan ci lu dul dëgg ku ko def, fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa laana, ni ko alxuraan waxe, ci bakkaar yi ma ngi la bokk. Dokk say way jur, dagg leen wacc, taxaw woo leen, féete woo leen fi nga leen war a féete te man leen fa féete. Njabar, bàyyi julli, lànk bañuy joxe asaka, lekk riba, lekk alali jirim, ñuy jihaat ci yoon Yàlla nga daw ngir bëgg a dund rek, yu bare bari la yoo xam ne ku dellu ci téere yi danga ko mën a gis. Waaye daal tënk boobu mën nañ ko cee sukkandiku, mooy lépp loo xam ne xadd da caa war, wala ñu toftal ci laana, wala ghadabullah, wala ñu tudd ci sawara, digge ci sawara, minal kabair. Bàkkaar yooyu nag liy tax ñu jéggal ko nit ki mooy tuub, mooy tuub. Am na yenn bàkkaar nag yu noonu nawaan yoo xam ne moom dees na ko jéggal nit ki te fekk tuubu, mooy yi ngeen dégg ñuy wax naan ku def nangam ghufira lahu, lu mel ni man saama ramadana imaanan wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak bëgg tuyaaba ak sàkku tuyaaba, ñu jéggal ko bàkkaar mi njëkk. Yooyu bàkkaar yu ndawee tax ñuy wax, mooy in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Sayyi'atit muy bàkkaar yu ndaw yi, ku moytu yu rëy yi Yàlla yu rëcc, yu ndaw ndaw yi rëcc ñu jéggal la ko. Loolu mën naa xam. Kon bu ñu waxee ne ku def nangam ñu jéggal la, nañu xam ne yooya bàkkaar yu ndaw yee tax ñuy wax. Waaye bàkkaar bu mag moom tuub rek mooy tax ñu jéggal ko borom. Ak tuub nag bu sellee saabu la boo xam ne tilim ju mënta fóot amul. Loolu bokk na ci yërmande Yàlla ci jaamam ñi. Lu waay mën a def, laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia.
Fexeel ba tuub tuub bu sell rek, te tuub bu dëggoo léeg-léeg sax day weesu jéggal la, waaye day ñuy soppi yi ñaaw yi nga defoon soppi la ko yiw. Yubaddilullahu sayyi'atihim xasanaat. Kon loolu lu am solo la, waaye bàkkaar bu mag moom tuub mooy tax ñu baal ko nit ki, tuub mooy tax ñu baal ko nit ki. Kon lu mat a moytu la, te yépp yu ñu wax ne ca la ñu moytu ko bay ba baax na. Bari na ci yoo xam nag mi ngi tasaaroo ci seen biir xeet yi, lu mel ne njabar, lu mel ne faat bakkan ci ay caaxaan, yooyu mat a may bàyyi xel. Bu ko defee ñu bàyyi xel ne yi nga xam ne moom diggante jaam yi la, maanaam bu ñuy wax ku def nangam jéggal ko bàkkaar it, bàkkaar bi dox diggante jaam bi ak boroomam la, waaye bàkkaar yi dox diggante nit ñi moom sunu boroom da cee maandu. Faaw ki nga tooñ nga baalu ko ba mu baal la, mbaa nga fay ko ba mu gërëm, mbaa bu yomal xamee da nga koo fay. Loolu it lu mat a moytu la.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj ne koo xam ne dafa bind benn lettre ngir fase soxnaam, far Yàlla dogal laata lettre bay agsi ci soxna sa góor gi faatu, muy laaj ndax fase moomu dina tàbbi ak ndax jigéen ji dina ko tënji wala du ko tënji.
Waaw, bu fekkee ne moom de bi muy bind lettre bi dogu na ci fase ko, nga xam ne moom jàpp na ne fase na soxnaam, eggug lettre ba ak ñàkk eggam ñooyam. Téere yi fi ñuy waxee naan leetar bi bu ci soxna si jotee sëy ba tas na, mooy ku bind leetar te dogoogut ci fase. Masalan daa bind naa bind leetar bi tegandi ko nii, waaye nag lii ma ci bind dogooguma ci, waaye damay xaar daal bu ma defetee nangam wala nangam ma fas ma jox ko ko jublu ci fase la. Loolu la ñuy wax ne saa bu Yàlla dogalee jigéen ñi dox ba yem ci leetar ba sëy ba tas na, doonte yow dogu woo woon ci fase ko. Amma leetar bi nga xam ne bi nga koy bind dogu nga ci fase ko, sëy ba tas na moom, mu jot ci ak mu ñàkk ca jot. Kon su faatoo jigéen ja dañ koy xamal ne ko ñu xool date bi mu ko wàccee, te ñu xam ñu gis ne fase mu jaar yoon la, boobaa jigéen ja dootul teñ ji, du doon bu fekkee ne du fase, fasewu ko ci wopp. Waaye bu fekkee daa wopp def ko nag, mën nañoo ragal ne daa bañoon mu donn ko, kon sëy ba tas na, waaye dana ko doon, waaye sëy bi day tas moom. Ginnaaw moo ko def te ba mu koy def dogu na ci, ñàkk cee jotu jigéen ji du tee sëy bi tas. Moom nag diggam ak bor loolu diggam ak boroom la, maa bu ko kenn yëgutoon mu ne ci Yàlla it duñ ko àtte ci sariya ndax kenn gisu, waaye saa bu feeñee ñu xam ne dogu na ci. Xëy na foofu lay jafee xam mooy ndax bi mu koy bind kenn fekke na ko koy wane ne kii kat lu mu dogu woon la, wala daa bindoon lettre bi ngir loolu ñu wax, jàpp ne bu amee lu doxan diggam ak soxna si mu door ko fase, loolu mën naa bañ a leer. Waaye bu leeree moom ne ba mu koy def dogu woon na ci fase ko, sëy ba tas na, boobaa soxna si du tënji du doon bu fekkee ne defu ko ci wopp. Bu dee ci wopp nag du tënji waaye dana doon, ndax ku nam ma xañ nit ak xam la nga namoon ñu xañ la ko yow, mooy dañuy jëflanteeg moom bi naqiidi qasdihi. Loolu la téere borom téere yi wax ci masala moom.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax jigéen joo xam ne dafa nekk chrétien wala mu nekk juif, bu fekkee ne ab julli daf koo denc, ndax kon war naa sangu cangaayul janaba wala mu sangu bu fekkee ne am na régal ba set?
Cangaayul janaaba waru ko, bu ko ndax bu ko defee du baax. Laab dañ cey sart nga doon ab jullit. Surutu tahara, surutu sixati tahara bokk na ci al islam. Ku nekkul jullit mënoo laab, kon jërut muy sangu janaaba ndax amul njariñ. Waaye nag bu setee ci mbërëg mbaa nifaas moom, góor gi da ko war a forcer ci mu sangu ngir mu door a mën a jaxasoo moom. Loola du laabal jigéen ji, waaye day may boroom këram mu mën a jaxasoo moom. Yasalunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tazilu nisa fil mahid. Waaye waxoon wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa ida tatahharna, mooy bu ñu sangoo. Loolu ji soxna yépp ci yam. Fa ida tatahharna ji ñi doon jullit ak ñi nekk ahlu kitaab ñoo ci yam. Kon nit sëñ te joteeg soxnaam soo xam ne dafa gisoon baax mbaa mu gis meret ba set te sanguwul, kon foofu day sangu ngir góor gi, waaye sanguwul ngir laab. Bu dee janaab bi nga xam ne nag jaxasoo moom sartuñ ci mu sangu, kon kenn du ko def loolu ndax amul njariñ.
Kon nit ku takk ku dul ab jullit, ab ahlu kitaab, war nga koy forcer mu sangu bu setee ci baax ak ci nifaas, waaye jërut nga di ko forcer ci mu sangu janaaba ndax amul njëriñ.
Kii moom day laaj mu ne laaye ji sunu boroom wax ni ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw mithliha, moom leen laaj lan lay tekk, lu ci sunu boroom jubloo wax.
Waaw, loolu de am na ci boroom xam-xami tafsir yi ñu wax ne mushrikoon yi ñoo doon wax naan Muhammad daal sallallahu alayhi wa sallam jaaxal nañu, moo gaayam yi daal bu tayee mu digal leen dara, bu ëllëgee mu terewaat leen ko, mu daal day digle ko tere rek, bu tayee mu ne lii baax na, bu ëllëgee mu génnaat ci. Daan ne kon alxuraan ji muy wax daal ay waxi waxum, ndax daal sopp gu ci am. Am nañu wax ne ci la sunu borom wàccee aaya boobu, boole koog wa idaa baddalnaa aayatan makaana aaya. Am na nag yeneen i boroom xam-xam yu am ak seetlu yu sew gu wax ne ndax ñan yi dañuy wax ne ci wëlbati xibla gi biñ daan jublu baytul maqdis ba mu yàgg ñu jublu Màkka, ci yu mel noonu la ko yahuud yoon seetlu bay wax loolu. Ñoom ñu gis nag ne aaya yiñ boole soree nañ, waaye dañ ko delloo ñoom ci ne weddi gi ñu weddi yonent bi ne du yonent, ginnaaw ñoom ñoo fi nekkoon, Yàlla wàcce ci ñoom ak nubuwa, Yàlla jekki-jekki soppi ko def ko ci yonent Yàlla Muhammad, ñu istixraab loolu. Booy seetloo wallahu yaxtasu bi rahmati man yasha ji jiitu, xam la ne yooyu yëpp yërmande Yàlla. Ñoom dañuy wax ne siyaq boobu ci la aaya yoroon, kon ak nubuwa lay wax, jóge ci yahudiya wala ci nasraaniya ñi ko yoroon dellu ñëw ci arab yi, ci jullit yenn ñi, loolu du xarib, ndax Yàlla sañ na tëral dara ba mu neex ko mu soppi ko tër leneen. Maa nan sax min aayatin aw nunsiha, ak yi nga xam ne yëpp ay sharia yu jiitu woon la, Yàlla nam mu nit ñi fàtte ko ba kenn jëfandikutu ko. Naati bi xayri minha, dañuy indi lu ko gën te mooy lislaam, aw misliha wala lu mel ne moom, mooy yi nga xam ne lislaam soppiwu ko ca sharia yi ko jiitu woon. Déggin woowu nag day mel ne moo gën a dëppook siyaaxu wax ji, wax ne ñi jàpp ne ak yonent daal warut a génn ñam nekkoon, nañu xam ne Yàlla moom lépp sañ na di tëral lii ba mu neex ko mu soppi tëral leneen. Moo defoon ak nu boobu fële, moo ko fa jële jox ko fii. Kon diine yahudiya ak nasaraani yam yoonaloon ba moo ko folli indi diine ju gën jooja. Atta yi ca newoon am na ci yoo xam ne da ko delloo siwaat kon yi misliha. Déggin woowu mel na ne moo gën a dëppook Seex bi, donte nag téere tafsir bari wax jee wax nañ ko ci ne dañoo yahuudi ñoo doon wax loolu. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa bàyyi sujjóotub jàng alxuraan te fekk moo ko tey?
Def na lu ñu sib, waaye dara waru ko nag. Sujjóotub jàng alxuraan sunna la, lu ñu sopp la. Bu fekkee ne nit ki day jàng alxuraan ci masab Malik lay wax, te ànd ak laab, te waxtu wa di waxtu naafila dagan, ndax sujjóot boobu xeetu julli la, naafila la, waxtu wu naafila dagan lañ ko sañ. Maye nañ nag ginnaaw jullik suba ba muy leer, ginnaaw tàkkusaan ba isfiraar, yiñ mayee ñu def ko moom ci la bokk. Waaye ku ko defut nag dara warul la. Donte nag téere yi dañuy wax ne ku doon jàng alxuraan ba agsi ci barabu sujjóot te yow mënoo sujjóot ndax waxtu wi naafila daganul, am na ci ñoom ñuy wax ne na nga tëb aaya bi, jàng ci sam xel waaye bu ko jàng ci sa làmmiñ ngir bañ a xëtt ndigal, ndax ginnaaw dañ laa digaloon ne sujjóotal Yàlla te yow mënoo ko fa def. Am na ñu wax loolu, waaye liy firndeel ne ku ko defut it amoo bàkkaar. Seydina Omar radiyallahu anhu julli na, xutba na ci Madina, agsi ci ayatu sajda wàcc sujjóot, ba àjjuma ji delsee mu defaat ko ba mu agsee wàccut, daal di wéy wéy àggale xutba, wax ne lii suñu maanaam suñu neexee def la, suñu neexee bàyyi, waaye kenn digg nekkul farata joo xam ne ku ko deful da ngay am bakkaar. Waaye daal ku ko man li gën mooy nga di ko def. Moo tax ci masab bi dañuy wax ne bàyyi ko ci tey te amoo benn ngànt moom ku ko def def na lu ñu sib, waaye nag amut bàkkaar ndax xëttu ndigal loo xam ne dañ caa gàll ab yar.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb julli àjjuma joo xam ne imaam bi doon xutba dafa toog?
Taxaw de daa bokk ci mazhab bi yi ñuy wax ne xilaaf la cay ñëw. Wa fi wujubi qiyaamihi lahuma wa sunniyatihima taraddud, kama qaala saaxibul muxtasar. Maanaam dañuy wax ne ndax booy xutba taxaw gi charte la, nga xam ne boo ko deful baaxut, wala sunna rek la, boo ko deful def nga lu ñaaw waaye dana wér, wuute am na ci. Waaye li gën a lëng nag mooy waajib la, ndax liñ xam ci sharia mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta julli xutba te defut taxawut xutba bi. Te it niñ santaane xutba day mel ne taxaw mënu ca ñàkk, ndax dañ lay wax ne la boo dikkee na nga toog ci njëlbeen gi, jóg xutba, bu xutba bu njëkk bi jeexee nga toogaat jógaat. Bu fekkee yow lépp da nga koo toog, day mel ne kon diggante yooyu ñuy xajale amu ci. Te sallu kama ra'aytumuni usalli dañ ciy tegtaloo wax ne yonent bi mësee su koo gis muy xutba toog. Am na nag ci fuqaha yi borom xam-xam yi ñuy wax ne ku am ngànt moom mën na koo def, waaye li gën mooy mu wuutal imam. Bu demoon ba am ngànt mënta toog, mënta taxaw, sañ naa toog xutba, waaye li gën mooy mu woo naay ba mu ñëw jiite xutba su boobaa. Waaye nag saxoon na alxalifatu Muawiyatu Abi Sufyaan radiyallahu anhu wax nañ ne moo ko njëkk a def, daan na xutba di toog, xëy na booba ngànt la am. Kon moo tax ñu wax ne gënut waaye dagan, waaye ku amul ngànt moom jaaduwut nga di ko def. Wallahu taala alam.
Asaabakumullah. Kii daa wax ne damay laaj lan mooy àtteb carte ci lislaam.
Waaw, carte de baat bi tudd maysir, fekkee moom la imam Malik daf doon wax ne ñaari xeet la: maysiru ximaar ak maysiru lahu. Carte gi nga xam ne amul xaalis, da nga gañe waaye doo gañe xaalis, loolu maysir la, atte boppam la yor. Mooy lu mel ni baloot ak mariyaas ak dam ak yooteeg wuréeg ñoom seen yooyu noonu nga xam ne nit ki day bëgg gañe naa la nangam te yorul dara, jox jotul dara, nga xam ne ngañaayul maanaa la, yëg ne yaa man waa ji la waaye amul xaalis bu ci teg. Loolu dañuy wax ne bu fekkee ne doxut sa digganteeg farata yi, jaxasiwul ak lu xaraam, subaa bu baril ko dañ koy sib. Su bariwul nag am pola, atte po dagan na ci ay xuduud yu ñu xam, waaye dëkki ko daganut. Bu doxee sa digganteeg say farata daganut. Te yooyu nag gis nañ ne léeg-léeg ñu koy def, bu julli jotee ñaar duñ ko tal, boo leen rombee di leen nuyu duñ la tala fay, doxal la ñuy wax ak defal nangam rek, ñay seetaan sax dañuy mujj bokk ci yëf yi. Bu dee maysiru ximaar nag mooy bépp jëflante boo xam ne waaye yi day dugal dara ngir mu gañe mbaa mu perte, loolu carte la. Lépp looy dugal dara ngir gañe mbaa nga perte, dafay kullu amaliya al mushariku fiha imma ghanim wa imma gharim, loolu mooy maysir. Xam nga ay mbooloo ku ne joxe dara, ñu tegee bant, ku bas bant génn nga jël lépp. Kon yow mi joxe li nga joxe da nga bëggoon a gañe lépp, benn nga gañe lépp mbaa nga perte li nga joxe woon, loolu carte la. Ak nu ñu ko mën a tudde nag, moo xam loterie la, moo xam taabal ju ñuy taxawal di ko rëdd def ci ay numéro di ko rëdd la, moo xam ay xob yu ñuy dëpp ak uppër ci la, ak lu mën a doon. Naka noonu dam yaag yi it buñ ci dugalee xaalis carte la. Naka noonu course bu ku ne joxee ku raw jël lépp carte la. Li doy waar ba doy waar nag, ñi ngi karteloo nit ñu bari ci suñ jamono ji te yëguñ ko, di la wax ne la ab émission sàngam boo ci wootee mën ngaa gañe nangam, te yow crédit bi ngay wootee xaalis la, mën ngaa gañe mën ngaa perte. Woote woo ngir Yàlla, da ngaa wootee ngir gañe, soo gañewul perte nga, loolu carte la. SMS yi ñu yónnilu, yónneel SMS mën ngaa gañe nangam, SMS bi xaalis la. Kon joxe nga xaalis ngir gañe, benn nga gañe lu bari mbaa nga ñàkk lépp, carte la. Ni ki nga xam ne bu yàggoon na gis ko daan defar jaay ab oto wala nangam ne bee 20 la, nit ñi dañ koy woyofal, ku ne mën na ko jënd. Loolu fi ne bu oto bi doon jar 3 million mën na cee am moom 5 million, ndax ku mu romb rek nga joxe 20, buñ ko tiiree ku sa këyit génn nga gañe ko, loolu carte la.
Ndax 20 nga joxe ngir am valeur 3 million wala nga am perte 20 yi. Loolu nag bokkut ak jaaykat boo xam ne daa bëgg njaayam ndox, mu daal di wax ne man kat ku jënd ci man am naa neexal bu may joxe, waaye dama koy tegoo ay bant. Ku jënd ñu jox la neexal, bu lim ba amee ñu tiiree ko, ku turam génn nga jël ko. Kooku xam nga joxewut dara, moom dafa ñëw ci biti jënd soxlaam, fay xaalisam, dem jariñoo lam jënd, kon ñàkkul benn dërëm. Jaaykat bi moo bëgg ku jënd si ci moom ba tax man ku fi jënd naa la neexal. Masalan tey kuy jaroon jaay ceeb daal di wax ne ku jënd ci man day am naa saako ceeb bu may neexale boo xam ne bu ñu demee ba ca mujj koor ga laa koy joxe. Léegi nag ku jënd ci man ceeb rek dinaa la jox benn ticket. Suñ demee ba ci bis booba ticket yooyu la ñuy dugal ci mbuus génne ko, ku saw tur génn yaay jël saako bi, kooku dala ko may, waaye yow ñàkk ko benn dërëm ndax xaalis bi nga joxe woon ceeb boo jënd la lekk. Waaye li tudd carte mooy loo xam ne li génn ci yow génnul ngir Yàlla, te benn nga jot jotaat lu ko ëpp mbaa nga ñàkk. Nuñ ko mën a tuddee nag carte la, donte daa jëm ci lu nur lu baax it nañ ko bàyyi xel. Ab jullit bu yëngu day yëngu ci lu am njariñ. Moo tax ab jullit lu muy def lu ne war naa xool góor-góor ba mu dëppoo yoon, ndax bari na ñoo xam ne dañ koy def ci lu baax di laaj ay laaj yi diine ak yu mel noonu, waaye carte nga ci biir teeguñ ko. Ginnaaw boo wootee, bu fekkoonte ne day doon yoo xam ne booy woote doo fay dara, amut lu muy dem, suba mën nañu jàpp ne ab neexal booy joxe la, waaye kii woote moom ñàkku ci dara. Waaye fii ak kii bokk mi ngi joxe dara ngir gañe mbaa mu ñàkk, loolu carte la. Carte googu na dëgganu, bu ko ni defee lu mu ci amee dëgganu, maanaam xaalis boo carton ba am ko, alal ju xaram la, sañu ko lekk, sa njaboot sañu ko lekk. Loolu ju mat a bàyyi xel la. Di am nag yu bari fii, am na ci suñu réew mi yoo xam ne dañ koo mel ne dañ ko yoonal sax, ay nit di ci dox di ci yëngu, waaye dañoo xam ne carte la, muy fas yi daw ak léeg-léeg bu ab am po amee ñu laaj ne ay xaalis, nga xam ne ay ticket yu ñu jaay ngir ne ku ca gañe am nangam, yooyu yëpp carte la. Te nag borom bi da ko tere: innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu sheytaan an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa fa hal antum muntahun. Kon tere yu bari la dajale foofu yuy saxal ne carte dafa xaram, te it day dëngale ay bokk, day tax a fàtte Yàlla. Ñaare ñi ci nekk duñ tal Yàlla, lu baax loo leen di woo duñ ko yëg feeg noppiwuñ ci. Kon nag nañ ko moytu suñ kem kàttan bu ñu bëggee am ngërëmul Yàlla.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi nee na day laaj ñu firil ko laaya ji sunu borom di wax ne: walladina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wa yaxlud fiihi muhaana.
Waaw, aaya boobu de dafa dugg ci biir ay aayaat yu suñ borom doon melal jaami Yàlla yi: ibaadu rahmaani alladina yamshuuna ala al ardi hawna. Ca la waxe ba wax ne mooy ñi nga xam ne it duñu jaamu Yàlla di ca boole leneen lu dul Yàlla. Laa yad'uuna jooju laa ya'buduuna ci tafsir yi borom xam-xam yu bari, maanaam jaamu gi ñuy jaamu Yàlla duñ ci bokkaale Yàlla dara, ndax bokkaale day yàq jëf. Duñu rey bakkan bi Yàlla araamal ku ko rey xanaa ci dëgg. Xanaa ci dëgg mooy ku rey nit ñu war a fayu, ku njaalo te sangewu, ak ku tubbi génn ci diini. Ñett ñooñu moom seen deret neen na, dañ leen war rey. Waaye nag lu dul loolu, ku faat bakkan ci dul dëgg toggoo nga bàkkaar bu mag a mag ci bàkkaar yi. Kon julli dëgg mooy koo xam ne day jaamu Yàlla te du ko bokkaale, waaye du faat bakkan ci lu dul dëgg, waaye it du njaalo. Borom bi ne ku def loolu dina dajeek asaab. Am na ñu ne asaab mooy mbugal, nakaal di ko firi al azab. Danañ ko fulal mbugal mi yomal xamee, te it da cay sax des di ko ñu doya dal.
Ay wéy na ba mu des ku tuub ba noppi jëf-jëf ju baax, ñooña suñu borom nee na da leen di soppil seeni ñaawteef daf ko ay rafet rafet. Dañuy wax ne aayat yooyu nag ci al mushrikuuna yi la wàccoon, maanaam ndax bi aaya yooyu wàccee li jiitu walladina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxar wala yaqtuluuna nafsa allati harrama llaahu illaa bil haqq, ñoom dañ ko daan def. Bi Yàlla waxee loolu ñu ne ah ñun ne kon jërul ñu dugg ci diine ji, yàqoon nañ ba noppi, yi wax yépp def nañ ko. Borom bi ne illaa man taaba, waaye nag ku tuub te jëf-jëf ju yiw Yàlla jéggal ko, soppil ko ay ñaawteefam ay rafet rafet. Loolu lu dalal xel la ci ndekete bàkkaar mën na rëy, waaye su ko nit ki tuubee. Moo tax Ibnu Abbas moom radiyallahu anhu dafa daan wax ne nit ku rey nit te tey ko sawar la jëm, kenn mënu koo jégal. Bokk na ci ñi gën a dëgër ci loolu, ndax wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana. Foofu la sukkandiku. Bi ko saxaaba yenn yi laajee yenn ci borom xam-xam ne ko waaw aaya yii suñu borom wax ci suuratul Furqaan nag, mu ne aaya yooyu ci yéefar yi la jëm. Yéefar bi nga xam ne daane du ma tuub ndax man yii Alxuraan wax yépp def naa ko, kon man mënumaa doon ibaadu Rahmaan ndax rey naa bakkan, njaaloo naa, nangam naa. Ñoom la wax ne ku tuub ci ñoom dugg ci diine, Yàlla jéggal la te soppi la say ñaawteef ak yiw. Waaye ki dugg ci diine ba noppi moom wëlbati ku defaat lee, moom nee na laa tawbata la. Donte nag jumhurul ulama dañ ne ki rey nit kenn la ci way bàkkaaru ñi, toggoona daal bàkkaar bu mag, waaye borom bi noonu na dana jéggale bàkkaar yépp. Kon bu tuub ga sellee te mu góorgóorlu mënees na ko jéggal, rawatina bu defee li mu war a def, ñu war koo rey, reyuñ ko ñu baal ko, wala ñu rey ko te mu tuub, su boobaa Yàlla mën na ko baal yërmandeem. Waaye moom Ibnu Abbas moom dafa doon wax ne kooku laa tawbata la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor te juum.
Ci mazhabu al imam Malik, ku juubu ci bëccëgu Ramadan day wéy di jàpp ba noppi day fay bis ba, amul bàkkaar nag ndax teyu. Ñoom xadis bi wax ne ku juubu Yàlla moo ko leel, niñ ko dégg ñoom mooy ci kooru naafil la, ndax dañuy wax ñoom ne Yàlla moo santaane ñu woor weeru koor wi, ku am bis nga lekk ca bis booba wóoroo moom, te weer wi lañ la woor. Loolu nas Qur'aan yi ñoom ci lañu sukkandiku ba wax ne ku juubu ci Ramadan bàkkaar la la juubu gi teggil, waaye du la teggil waruk fay bis bi. Da nga fay bis, waaye nag da ngay àggale sa koor yi. Amoo sañ-sañ ne kon juubu naa rek bis bi yàqu na, kon li ci des naa ko lekk. Boo ko defee da nga fay kafaara. Waaye ki lekk te dayu ko moom day wéy àggale kooram, bu weer wi jeexee mu fay ko. Bu doon koorug naafila nag, bu doon koorug naafila soo juuboo da ngay àggale te doo fay, am nga tuyaabay koor. Bu doon fay koor nag boo juboo da ngay dagg koor gi moom, da ngay lekk la des ci bis ba, ndax bu du Ramadan amul war ma te fay moo la waroon te yàqu na, kon lekkal la des ci bis ba, su beneen bisee nga fayaat. Wallahu taala alam.
Kii day laaj ba tey ne laaya ji la bëgg ñu wax ko lu muy tekki. Suñu boroom day wax ne in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Loolu dafa mel na ci mbirum yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaam la jëmoon. Mi wax naan qaala yaa qawmi araytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan xasanan, ba ko ba muy woo ay nitam di nax na wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu, tekke in uridu illa lislaaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Dafa mel ne damaa am lu dañuy wax yéen sama mbokk yi, damaa am lu bu ma amee lu ma leer ci sama boroom mu sant ma woote jaamu Yàlla, Yàlla it may ma wërsëg wu lew baaxe ma ko, te it man li ma leen di woo doonuma la koo xam ne dama leen di woo ci mbir ba noppi def safaan ba, defar dong laa ci jublu, defar seen mbir ak defar leen yéen sama kem kàttan.
Foo mën a yem. Xam naa ne it ngir ma am ci ndam, Yàlla rek ma ko mën a may. Yàlla dong moo mën a taw féexal li ma bëgg ma am ko, waaye du sama kàttan, du samay pexe. Moo tax it ci moom dong laa sukkandiku, ci moom dong lay dellu. Loolu yonent Yàlla Shuaybu la ñu Alxuraan nettali li moo ko waxoon ay nitam. Dafa mel ne ñi danañ koy di jëfandikoo nag ci kuy wax ak ñoo xam ne day mel ne yow li ngay wax daal liñ ci jublu ñoom jàppe wuñ ko noonu. La ngi dégg ko wax ba daaneel ne in uridu illa lislaha mastata'tu. Day mel ne kuy tontu ñi bëgg a wax ne saa li muy wax moom xanaa da ci am intérêt wala nanga ma tax mun la déedéet, defar dong laa ci jublu. Bu ci kenn jàpp ne dama ci yéene leneen, xasuma kenn, ŋàññuma kenn, defar dong laa jublu. Maa ngi sukkandiku ci Yàlla it, di xam ne it moom dong moom mën a may tawféex ma am li ma bëgg. Jàpp naa ne xëy na jëfandikoo gi ko ñenn ñi di jëfandikoo moo laa jàpp ne moo tax mbokk mi di ko laaj, waaye bu dul loolu siyaq bi mu dugg du lu beru, waaye nag lu ñuy faral di jëfandikoo la, jublu ci wax la yonent Yàlla Shuayb bu waxoon ay nitam ci ne lii ma leen di woo moom lay dund, li ma ci yéene sama bopp laa leen ci yéene, kon woowu ma leen ci lu leen di lor, ñëw ma ngir bëgg leen a jariñoo, defar dong la jub. Wallahu taala alam.
Jazakumullahu xayra. Kii day laaj mu ne njariñul tarbiya mooy lan? Yan njariñ la tarbiya am?
Tarbiya de li ko tax a jóg mooy defar nit ba mat lim doon. Doomu aadama bu juddoo day mel ne waajal nañ ko ngir mel nu ne. Tarbiya nag moo koy melal na mel. Bu dee tarbiya salima shamila, mu daal di mat kim doon. Bu dee tarbiya muwajja, mën naa daal di doon leneen. Tarbiya mën naa yóbbu nit ba mu féete kaw malaaka ci mbaax, waaye tarbiya bon it mën naa yóbbu nit ba mu yées saytaane ci mbon. Kon day mel ne mooy melal nit ni mel. Kon njariñam mooy defar nit. Bu dee tarbiya salima, xam naa moo tax muy laaj. Tarbiya bu baax mooy day defar nit ba mu sotti, mat lim doon, xam li tax Yàlla indi ko ci kaw suuf, mu mën caa tënku di def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu ku ñu tarbiyut ñaare doo ko mën. Tarbiya nag mu dafa yaatu, jàngal nga ci biir, leneen lu dul jàngal nga ci biir. Te jëmmi jàngal nit ab jusu la ci biir tarbiya. Boo koy tarbiya da nga ko jàngal, da nga ko yee, da nga ko tàggat ci yu bari, tàmmal ko ay yëf. Kon tarbiya mooy baat bi gën a yaatu. Kon sëriñ bi defar nit ab yarekat la, waaye du rek ab jàngalekat. Ci biir yar bi nag dafa laaj am njàng, ñu di ko ci boole. Kon mooy lii tax nit mat lim doon daal, moo doon tënk daal, loolu mooy njariñu tarbiya.
Kii day laaj nee na sunu boroom dafa wax ne rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mu ne daa bëgg ñu leeral ko laaye ji.
Waaw, xam nga dafa mel ne sunu borom da cee nettali jullit yi nga xam ne raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullu min indi rabbina. Ñoom ay mutashaabih duñ ci sikk sàkk, al muhkam ak mutashaabih lañ yemale, lépp lañ gëm. Saa bu aaya rote ci Alxuraan maanaama leer ñu gëm, su maanaama leerut it ñu xam ne Yàlla xam lam ci jubluwaay, gëm nañ ne wax Yàlla. Ñoo toog ñooñu nag ñooy wax naan rabbana la tuzigh qulubana, Yàlla boo jengal suñuy xol ginnaaw boo nu teg gindee. Ndax bokk na ci jàngal ab xol yóbbu la ci mutashaabih nga di ca werante ba di ca wax lu waxu, loolu xol bu jàng koy def. Kon Yàlla boo jàngal suñu xol ginnaaw boonu gindee, wax ne ko Yàlla nag nu may yërmande di bàyyi ko fi yow, ndax yow rek yaay mayekat bi. Kon ñaan Yàlla des ci ak gindi la, ki tegu ci yoon ba noppi moo koy ñaan, xam ne li Yàlla wàcc ci Alxuraan la ca leer leer na, la ci lënt lënt ci yow la, waaye bu mu tee nga gëm ko, waaye bu ca xuus, ndax xuus ca mën naa tax nga jeng ba fas loo wër te fas, te loolu alkane xaj na ci. Lu ci Yàlla musal.
Kii ba tey day laaj bu jëm ci Alquran, nee na sunu borom day wax ne azzaani la yankixu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu la yankixuha illa zanin aw mushrik wa xurrima dhalika ala almuminin. Muy laaj ba xam aaya bi lu muy tekki.
Waaw, moom itam boroom xam-xam yi nee ñu laa yankixu jooju day am na ñu koy firee nikaax bi maanaa alwat. Xam nga nikaax bu dee ci luxa La cay cosaan mooy alwat, bu dee ci sharia nag la cay cosaan mooy al aqd, pas-pasu sëy. Mu ne njaalokat bu góor du jaxasoo ku dul njaalokat bu jigéen ne moom, mbaa boog koo xam ne jàpp na ne njaalo araamut, muy mushrik, ki boog weddi Yàlla mushrik. Am nañu ko dégg noonu, waxit ne njaalokat bu jigéen it kii séq ak moom njaalo mooy góor gu mel ne moom, waaye jullit moom du xam ne lii lu bon la ba noppi mu di ko def. Am na xadis bi wax naan aji njaalo ji du njaalo te fekk mu nekk mu'min, aji njaalo ji du njaalo te fekk mu nekk mu'min. Am nag ñu wax ne denc lay firi, ndax am na ci saxaaba yi koo xam ne dafa am jigéen joo xam ne ci Makka la nekkoon doon ku jubadi. Benn bis waaja soxna sa bëgg séq ak moom, waaye lànk dem ci yonent bi di sàkku ndax man na maa takk diw, te ñépp xam ne diw moomu ku jubadi la. Wax ne ci la ko yonent bi islaam jàngale aaya bi ne ko azzaani la yankixu illa zaniya. Kon boo wax day fekk day mel takk am njaalokat bu góor, maanaam am njaalokat bu góor rek mooy takk jigéen joo xam njaalokat la. Maanaam mën nañ cee dégg daal koo xam ne yow xam nga ni kii kuy taxawaalu la, nga xam ko ba noppi takk ko, yaa ngi moom a yem. Wala bokk ku gëmul Yàlla, gëmut ne njaaloo aram muy mushrik. Ñaari déggéen yëpp am na ci. Kon lu mën a xew, waaye ñi ngi wax nag loolu ki tuubut, maanaam ki mas a jaar ci njaaloo ginnaaw ba mu tuub tuub gu sell, kooka wareesu ko atteeti la weesu. Waaye yi ñuy wax mooy ki ci nekk te bàyyiwu ko, nee na moom mi ngi koy def te bàyyiwu, nga xam loolu ba noppi yow tamit mi ko takk, yaa ngi moom yéen a yem, nga bokk soriwul ay at. Waaye xam ne diw njaalokat la te bàyyiwul njaalo, nga dem di ko takk, loolu dëggan, ndax ki def loolu da yuus la. Yonent ay salaam waxoon ne mooy ñooñu nga xam ne duñu fiir seen biir kër, duñu fiir seen njaboot, ak loolu wax ne aji njaalo ji du njaalo te fekk mu nekk ku gëm Yàlla. Kon daal ki daan njaalo su tuubee tuub na, tuub day far la weesu. Waaye fii ak tuubut nag ab julit waru ko takk, bu dee góor, bu dee jigéen wërta seeg góor goo xam ne njaalokat la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne moom day liggéey, te buy liggéey yére yi muy sol léeg-léeg day tilim, mën na am ci ñaq wi wala liggéey ba muy liggéey mooy laaj yére yi tilim. Nee na timis lay wàcc, du am nag waxtu wu yaatu ngir mën a dindi yére yi mu sol. Mu ne kon ndax mën naa jullee yére yooyu nga xam ne dafa tilim tam ko doon liggéeyee?
Waaw, xam nga tilim moom sobe lañuy tere ku ko jullee waale. Mbubb mën naa tilim ba noppi laab. Set ak laab ñaari mbir lañuy wuute. Mbubb dana set te du laab, dana tilim ba noppi laab. Ndax bu dee liggéeykat boo xam ne la muy liggéeyee du sobe, yére mën naa taq ba tilim waaye taqut fenn sobe. Kooku bu jullee noonu julli ga dara sikku ci, mat na. Waaye nag la mu def gënut, ndax borom bi dañoo waxoon ne xudu zinatakum inda kulli masjid, boo ngeen di julli ji na ngeen taaru. Kon li gënoon xëy na loolu mu wax ne fa muy liggéeyee, waaye jàpp naa ne mënoon a fexe ba sóoraale waxtu timis bi ci wàcc gi dana ci baax. Bu demee ba des tuuti wala mu yóbbaale ay yére yoo xam ne su dana bàyyi xel ne timis mu ngi waaj jot, bu wàccee sol yére yooyu julli timis. Waaye bu fekkee ngànt am na nag ba mënu koo summi it, bu ko julliwaalee julli ga baax na, dara sikku ca, ndax yére yu tilim bu laabee mën naa julli. Set gi nag moo gën. Xëy na nag kooku li ñu koy wax rek mooy na moytu ñëw ci jàkka ji di tilimal tapp yi, ndax day lor ñeneen. Kooku mën na ko moytu, ndax bokk na ci xadis yi yoo xam ne yenn xet yu naqar yi sax yéen bi daa waxoon ne ku ko xeeñ bul ñëw suñu jàkk. Ku lekk laaj ak yu demee daf daa wax ne sunu jàkk bu fa dugg. Kon am na taq-taq yoo xam ne boo ko dugalee jàkka du julli ga dana baax naam, waaye da nga yàq ci jàkka ji loo xam ne mënoon naa ñàkk. Kon loolu daal lañ koy bàyyiloo xel, waaye ñu bàyyi xel ne laab ak set bokkuñ. Laab mooy laab na ci sobe donte tilim na. Set nag mooy set na ci tilim, mën naa tax sobe. Mën ngaa am mu tax sobe nga fóot kook saabu ba mu set, set na waaye laabu. Laab ndoxum mutlaq moo koy def. Loolu mat naa xamee.
Kii day laaj mu ne koo xam ne ay rab da koo jàpp ba mu dof wala muy say, mu ne ndax kooku mën naa dem ci ab njabarkat ngir mu saafara ko?
Coow lu bari di am na ci waxi boroom xam-xam yi ci dem ci ab jabarkat, ndax xadiis yi jarul tëkkoo yonent ay salaam wax ne ku dem ci jabarkat mu wax la dara nga gëm ko, wedde nga la Yàlla wàcce woon ci man. Alxuraan wax ci àddu ci. Teewut am na ñuy wax ne ku ñu njabar, bu fekkee nag njabar la, maanaam njabar lañ ko def, mu jéem jéem koo saafara mënu ko faj, njabar dong la gis ne mën na koo faj, am na ñuy wax ne dagan na mu njabarlu ngir faj li ko dal. Loolu imaam Ahmad ci yenn riwaayaat bokk na ci ñi ko nangu ak yeneen boroom xam-xam, wax ne maye nañ faj ak njabar bi sixri, waaye na fekk mu sës fa, nga xam ne daal moom dañ koo njabar te wenn yoon la am ngir faj njabar gi, muy yoonu demaat ci njabar yi. Loolu am na ci boroom xam-xam ñu ko wax, donte nag am na ñoo xam ne ñoom nee nañ moom njabar baaxut te du baax mukk. Loolu nag laa xamut ndax ki ay rab jàpp dañ koy dugal ci buntu boobu wala dugg ci loolu, du cinéma leer moom.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dee laaj ba tey ci Alquran, day wax ne laay bi sunu borom wax ne yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah, mu ne laaya ji lu muy tekki?
Bis penc lay melal, mooy ban bis? Wa ma adraka ma yawmu diin thumma ma adraka ma yawmu diin. Bis penc, bis ba Yàllay fay jaam, mooy ban bis? Mooy bis ba nga xamee ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'a, bakkan mënalu fa beneen bakkan dara ci lu dul coobare Yàlla. Wala amru yawma idin lillah, bis boobu mbir yépp ci loxo Yàlla rek la nekk. Adduna ji it mbir yépp ci loxo Yàlla nekk, waaye day doxee noo xam ne léeg nga gis koo xam ne day mel ne am na dara, moom na dara, ami sañ-sañ di doxal, di lijjanti mbir, nga ne ci ay jafe-jafe mën laa toppatoo ba lijjanti la. Loolu am na ci àdduna, Yàlla mayen na ñu may loolu. Yowmal xiyaam nag du may kenn dara, moom mooy nekkal boppam di lijjanti boppam. Dana am nag ñu muy baaxee def loo leen ñuy ram moo ko dimbulee, waaye loolu lépp ci ndigalul Yàlla lay doon. Mooy kenn daal mënta jóg def intervention ngir dimbale kenn ci lu dul mu am ci ndigalul Yàlla. Bis penc mooy bis bi nga xam ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, bakkan daal foofu mënu fa dara, mënalul boppam dara, mënalut keneen dara, xanaa ndigalul Yàlla, jox ko ndigal ne ko defal nangam. Mbir yépp su yomal xaamee ci loxo Yàlla lay nekk, donte ci àdduna ci la nekk, waaye àdduna bàyyee na jaam ñi léeg-léeg ay mbir ñu di ko lijjanti. Yomal xaam nag du bàyyee kenn dara. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ñi ñuy tuddee zawul arxam mooy ñan, ak ndax danañu donn bu fekkee ci ngirum imam Malik la wala ngirum al imaamu Shafii?
Waaw, zawul arxam de mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ak nit ci wàllu meen, mooy li wolof yi tudde fii meen. Bu dee ci arab nag dana gën a yaatu, ndax nijaay, bokk yaay daal, ak baay yaay, bàjjan, doomi ndey ak i doomam, ñoo ñépp ci zawul arxam lañ bokk. Bu dee ci lislaam ñooñu duñ donn, bokku ci ñu war a donn. Asaba, zawul asaba ñooy doon, ak nag benn nat ci ñi nga xam ne waroomi cër lañ, waaye zawul arxam bokkuñ ci. Ñenn lañ ci tudd mooy ixwali um, ixwali um ak yaay yaay jadda, ñooñu dañ xam yu demee noonu ci zawul arxam ñoo xam ne danañuy doon. Léegi nag fuqahaawu maliki yu njëkk ya, Malik ñoom ak dongaam yu mag ya, ñoom dañ ne woon zawul arxam waruñoo donn, ndax ndono Alxuraan da ko tax di tudd ñi donn te tudd leen ci. Kon buñ fi nekkut alal ji nañ ko yóbbu baytimaal, waaye waru su ko jox kenn ci ñooñu. Xanaabila yi ak axnaaf yi ñoom ñoo daa wax ne zawul arxam mën nañoo doon. Waaye fuqahaa Maalik yu mujj yi, ñu mujj ñu moom Ñook Shafi'i yi ñëpp dañoo fekki Xanaabila ak Axnaaf yi. Daanaka mën nañu wax ne léegi ijmaa am na ci ne zawul arxam ñoo gën a yey ci donn loo baytimaal, rawatina baytimaal boo xam ne teguwut ci yoon. Ñi wax donn loo zawul arxam nag ñooy wax radd ba tey, mooy bu nit faatoo te bàyyi ñoo xam ne mënuñu jeexal alal ji, dañuy radd alal ji, maanaam buñ miraasee ba noppi li des dañ koy delloo waat ci biir miraas bi. Ñaari way dañ rek ñoo ci dul bokk. Waaye bu loolu amul nag, koo xam ne daf faatu amul ñuy donn, nga xam ne miraas amut ñu donn, amuñ amut ñu ci radd, su boobaa zawul arxam la ñuy teg. Am na ay mazahib nag ci ni ñu donne, waaye mazahib bi gën a simple mooy bi ñuy tuddee man mazhabu tanzil, nga xam ne kenn ku ne dañ lay jàppee ki nga toog barabam. Masal nijaay dañ koy jàppe yaay, jox ko li yaay waroon a am. Bàjjen ñu jàppee ko baay bu ndaw, yu demee noonu. Kon bu nit faatu woon tey bàyyi ay doomi jigéen kese, waa léegi li ñuy def mooy buñ leen joxee sulusaani, keneen néew fi kuy doon, dañuy delloo li ci des, dañu koy delloo. Ndax ñi wax tawriis zawul arham ñoo ñuy wax radd. Bu radd bu fekkee kuñ ko radd nekku fa, lañ koy door a yóbbu ci zawul arham. Bu fekkoon nag daa faatu bàyyiwul kenn kuy doon, mbaa boog nit ki góor la, soxna dong la bàyyi, te soxna bokkul ci ahlu radd, kon buñ ko joxee cëram, la ci des dañ koy jox zawul arham. Loolu moom ittifaax am na ci léegi ci bayna al fuqaha, donte bu njëkk ñoom dañ ne woon zawul arham dañ yóbbu alal ji baytimaal, waaye ñoom dañ koy delloo ci wa ulul arhami ba'duhum awla ba'd ji. Moo bokk na ci ndër lay li ñi doon loo zawul arham di sukkandiku, te léegi boroom xam-xam yi ci àndutoon mujj nañ ci ànd. Kon mën nañu jàpp ne zawul arham mazahib yépp dañ leen di doon la fi ne, waaye ci kaw ginnaaw bu radd ja jàllee. Waaye bu radd amee, alal ji du agsi ci ñoom, bu amul nag lay door agsi ci ñoom.
Jazakallahu xayran. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci méccam àtte, maanaam nekk ab àttekat wala lu aju ci àtte?
Loolu ci furudu kifaaya yi la bokk. Aw ay jullit, métier yi nga xam ne nii mënta ñàkk seen biir, xadaa ci la bokk. Nit ñi dañuy jote di soxla ku leen atte, waaye nag ci lislaam. Kon ab attekatub jullit, réewum jullit mu ne war na ko am. Kon du ma wax ne ndax nit sañ na ko jëfandikoo, waaye daa war ci ab jullit mu am ci seen biir ay jullit ñu am ñu leen di atte ci lislaam. Bu fekkee nag atte la boo xam ne moom lislaam daa jublu nii mu jublu nële, boobu atte moom dëgganu, di ci atte it dëgganu, ndax yaa ngi xañ nañ seen àq di doxal lu jaaduwut. Masalan miraas, ni ko lislaam santaane, képp kuy atte te atte woo ko noonu, la ngay atte baaxul. Te atte bu mel noonu dëgganut, ndax dangaa fekk li Yàlla tëral ne doxaleen nii, nga lànk ko doxal leneen. Kon ci bunt bu mel noonu moom nekk atte du dagan. Mook avocat ak yépp ñoo yem. Atte yooyu bu fekkee ne ci dëgg nga fay nekkee te la ngay def lislaam bu ko doon def noonu la koy defee moom, subaa lu baax la. Waaye saa ba wàcc yoonu lislaam nag, nga xam ne bu lislaam dikkoon moom lii nga def safaan bi lay def, su boobaa la nga atte baaxul. Kon attekatub lislaam moom farata la mu am ci biir jullit ñi. Waaye nag ku atte te atte woo ci lislaam, sa atte atte bu jeng la, baaxut. Jullit yi wërta dund lu mel noonu.
Kii day laaj nee na da doon julli ba sëlmal, bi mu jullee ba noppi nag mu xam ne ndekete der bi mu doon jullee derub xaj la. Muy laaj ndax kon julleem dina wér, fekk na mu julli ba noppi door a xam loolu.
Waaw, bu dee derub xaj bi, xaj daa medd day sobe la. Bokk na ci sart yi wéru julli nag tahaaratu al makaan, mooy fi nga taxaw di julli nekk fa laab, waaye nag maa dikri wal qudrati, bu fekkee ne mën nga ko te fàttewoo ko. Masalan ki julliwaale sobe ba sëlmal door ko fàttaliku, julli ga wér na, sopp nañu rek mu baam, waaye julli ga baax na. Comme ni mu waxee nii, buñ jàppee ne der bi sobe la te sëlmal na door koo xam, julli ga baax na, bu waxtu ba jeexut sopp nañ baamu. Waaye nag ndax bàyyi xel ne derub xaj mën naa bañ a nekk sobe. Ab xaj buñ ko rendee der ba nekkatul sobe. Mooy am na mala yoo xam dañu leen a sib ku ko lekk, sañ nañ koo rendi ngir jubloo laabal der ba. Boo ko rendee moom deru day laab. Deru mëdd mooy sobe, waaye deru luñ rendi Lu ñu rendi te lekk ko dagan mbaa ñu sib ko, der wa day laab. Suwaa nag deru xaj nekkul sobe. Kon buñ ko rendiwul nag nga xam daa medd moom sobe la. Suwaa nag bu ko jullee te xamoo ko, julli baax na insha Allah.
Kii nee na da doon julli, gis ab xele buy raam jëm ci lu ko mën a lor ci sawara wala yu demee noonu, mu dagg julli gi ngir mën a xettali xele bi. Nee na bu ñëwee ndax day jokk rek fa mu yemoon wala day baamuwaat julli gi tàmbaliwaat ko?
Moom daa dagg julli gi. Julli ko boo ko daggee dagg nga ko. Bu dikkee day julliwaat. Xam nga ñuy wax binaa duñ dagg julli gi. Fi ñu mayee bi dem mooy ku doon bori génn julli gi dem raxasi deret ji te jàpp ne yaa ngi ci julli gi. Boo raxasee deret ba noppi ñëw àggale sa julli, loolu mooy binaa. Waaye ki dagg julleem door dem moom bu dikkee day tàmbaliwaat. Loolu mu def nag lu ñu santaane la. Ñuy wax ne ilimaan wala kuddul ilimaan, boo doon julli seen ku nara loru, war nga koo xeetli doonte da nga yàq sa julli ci wax ak jëf wala jëf. Masalan tey bu dee koo xam ne boo ko waxee mu dégg la, daggal julli gi ne ko yaa ngi def nangam, yaa ngi daanu ci pax mi, taxawal, sa julli yàqu, waaye amoo bàkkaar ci yàq gi nga ko yàq ndax yoon moo la ko yàqloo. Bu ko defee nga julliwaat, waaye da ngay tàmbaliwaat. Naka noonu bu séenoon gone gu yaram goo xam ne moom boo waxee du la dégg, kooku da ngay daw. Foofu la ñuy wax naan bokk na ci barab yi nga xam ne boo doon ilimaan dañuy bëgg nga wuutal, mooy xëccal kenn ci maamoom yi mu ñëw sa place, yow nga dagg sa julli dem xeet li ji gone. Boo ko seetaanee ba mu tàbbi ca pax ma yaa ko rey. Bokk na ci lislaam ku mën a xettali nit te xettali woo ko bu faatoo yow, maanaam bu ñuy laaj ndàmpaay dee yi ñu laaj danañ la ko laaj. Loolu ci fonk gu lislaam fonk nit ci la bokk mbokk yi. Ku mën a xettali nit da ko war a xettali, waaye romb ni muy daanu ci pax nga ne sama yoon nekku ci moom te man koo dimbali bàyyi ko ba mu faatu, bu ñuy teg daan teg la ko. Moo tax dañuy wax sax ne boo gaseen ci mbedd am pax foo xam ne wala su fa gas, ku ca daanu yaa ko rey. Dee ji ñuy laaj ci ku rey nit yow lañ koy laaj. Loolu nit ñi war nañ koo xam. Gaskati foos yi ci mbedd yi war nañu bàyyi xel loolu. Oto bu ci daanu nit faatu ci yaa war a joxe dee ndax yaa sabablu seenu faatu. Kon nag ku mën a xettali nit ci xettali woo ko bu faatoo am nga masuulee ci faatoo. Kon kuy julli bu lu mel noonu amee daggal julli gi dem xettali bakkan ba, ndax xettali bakkan day faat te julliwaat du faat.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj nee na bor yi nga xam ne léeg-léeg diggante réew yi ñoo koy séq, mu ne bor yooyu kan moo koy gàddu? Ndax président dëkk ba moo koy gàddu wala boog waa réew ma ñoo koy gàddu?
Xam naa dese na ma leer dëgg-dëgg nu bor yi demee, waaye lim nuru mooy dafa mel ne président xam nga du ak nit diw sàngam bu lebee moom la engagé, mais président dëkk sàngam nag bu lebee ci tur réew ma la leb. Ci wàllu diplomatie dañuy wax dañuy xàjjale fi ne boo doon bind lettre ne président diw ak nga ne diw président, ñaari lettre yi bokkuñ fuñ jëm, parce que président pal gi la, mën naa bañ a tudd aw tur. Su boobaa luñ jaarale ci moom doon gi mu doon président moo tax kon ci tur réew mi la. Te daa mel ne sax loolu la nit ñi doxee, ndax ñaare nguur yi buy soppiku relation yi ak bor yi amoon dafiy des moom. Nga xam ne président bu mën a ñëwit bor ya nga fi fekk da nga ko war a fay. Kon ab président moo ko leb ci tur réew mi. Kon ku ñëw di président yaa ko wuut ci barab ba, waaye yaa wuutuwaale kon bor ya. Loolu nag bokkut ak nga leb ci sa tur bopp. Jàpp mu ne njiiti réew yi bu ñuy leb ci seen tur ñoom diw sàngam ñooy leb, waaye président fulaan mooy leb. Kon ci turu réew mi la leb. Yàlla nag yàlla na yàlla dogal mu leb ko dugal ko ci réew mi, waaye bu ko lebee lekk ko nag tooñ na aw xeetam, waaye réew may fay ndax ci tur réew mi la ko leb. Yàlla na yàlla daf ne nañu jub ba bu ñu lebee def ko ci réew mi nag.
Kii day laaj nee na ku sangu janaaba ba noppi ndax dana aajowaat mu jàpp, wala ba muy sangu bu yéene woon njàpp mi rek mu baax?
Jàppu laab gu ndaw la, sangu janaaba di laab gu mag. Laab gu mag day ëmb gu ndaw. Nit ki bu doon sangu janaaba yéene ca toj mu mag, bu noppee set. Dañoo sopp nag ci biir cangaay li mu jiital raxas cëri njàpp yi. Bu sangoo ba noppi te defu fii lu toj njàppam, jàppaat du ko war, ndax toj mu ndaw mi Dugg na ci biir toj mu mag bi. Bi mu laabee ci toj mu mag rek, laabaale na toj mu ndaw. Kon donte cangaay li amul jàpp, waaye raxas na li mu war a raxas lépp ba mu set, yóbbaale na toj mu ndaw bi. Waaye dañoo sopp nag ci biir cangu nga jiital njàpp. Ci cëri njàpp yi dañoo am worma, nga jiital leen door àggale sam sangu. Waaye boo sangoon ba noppi nag laal sa cër boo xam ne day toj njàpp wala nga def luy toj njàpp, subaa nag cangaay la baax na moom, waaye faw nga jàppaat nag door a mën a julli.
Jërëjëf. Kii dee laaj mu ne jigéen joo xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor te tay ko, ginnaaw ba nag mu xam ne ndeke ba muy dog fekk na gis na reegal. Moom ba muy dog ndeke booba mi ngi ci reegal waaye xamu koon, mu fas mu dog na te tay ko. Muy laaj ba xam àtte bu jigéen jooju ci lislaam.
Bu ko Yàlla fayee yéeneem day dana ko bindal bàkkaar. Mooy dafa amoon yéene yàqu kooram, Yàlla dogalu ko, ndax moom jàppoon na ne mi ngi ci koor, kon fas yéene yàqu koor gi, ndekete nekkul ci koor, kon yàqut koor, waaye am na yéene yi, daf na yéene yi ku yàqu koor. Te nag jëf yéene moom lu am solo ci nit la, innamal a'malu binniyat. Kon mën na jàpp dana am bàkkaaru ku dog koor te tey ko, doonte dogul kooram. Kon ay kafaara yooyu du ca war, ndax dogut kooram, koor gi koor néew foon, waaye bàkkaaru bu yàqu koor dana ko am, ndax loolu la yéene woon, te innamal a'malu binniyat.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dee laaj mu ne ndax sax na ci sunna li ñuy tuddee gàttandu koor ak gunge koor, muy woor yi ñu woor lu jiitu koor gi ak bu koor gi jeexee ñu woor ay fan di ko gunge weer wi.
Waaw, bu dee njëkk woor day sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lim daan woor ci Shaabaan daawu ko woor ci yeneen weer yi. Sax na it ne daan na ko woor ba mu jeex mu jokkale ko ak Ramadan. Soxna Aysa mas na ko laaj ne ko gis naa li ngay woor ci Shaabaan doo ko woor ci yeneen weer yi. Mu ne waaw, weer la woo xam ne mi ngi nekk diggante Ramadan ak Rajab, nit ñi dañ ko sàggan. Kon daan fonkoon na ko, ndax nag da ci jublu woon waajale ko Ramadan wala jubluwu ko, moom daal nee na weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jaam yi di ko yóbbu ci Yàlla. Shahrun turfahu fihi al a'malu ila rabbil alamin wa uhibbu ay yurfaa amali wa ana saim. Kon daan na ko woor ba mu jeex mu jokkale ko Ramadan, daan na ko woor ba mu des tuuti mu dog waajal Ramadan. Moo santaane it ne bu Ramadan jeexee ku ca teg juróom benni fan ginnaaw boo Ramadan nga teg ko ci weeru Shawal, am nga yoolub mel na nga ne ku woor at mépp. Kon mel na ne moo santaane, daan na woor njëkk Shaaban xemmeem loo ko nit ñi, waaye ci Shawwal it daan na santaane ñu woor juróom benni fan. Kon bu fekkee loolu lañ jublu ci gunge gàttandu, loolu sax na bu wér-wér ci sunna.
Kii tamit day laaj mu ne yan mala mooy mala yi nga xam ne dagal na ñu lekk aw yàppam ak yi nga xam ne mënisutu lekk aw yàppam ci lislaam.
Waaw, boo ko doon tënk de da ngay wax ne juri kër yi moom lekk leen dagan ci sartub ñu rendi leen dañ ko xamee. Juri kër yi mooy gëléem ak nag ak gàtt. Gàtt mooy xar ak bëy, yooyu la ñuy tudde juri kër. Naka noonu xayawaan yi nekk ci géej, lépp luy dund ci biir géej nu mën a mel lekk ko dagan. Loolu mooy masabu Imam Malik. Naka noonu picc yépp liy naaw yi naaw yépp yépp lekk leen dagan ci masabu Malik. Moom ahadis yi wax ne dañuy araamal kullu zi mixlab ak nangam yooyu moom da ko weddi mu Imam Malik, moo xam ne tuyóor yépp la yépp dagan. Rabi àll yi nga xam ne dañoo dëkk ci àll bi te duñ fàdd, duñ lekk yàpp, yu ci dul yi ab yax rot ci araamal ko yu dagan lañ, lu mel ne kéwél yeeg ñoom seen yu mel noonu. Ak nag li ñuy tuddee xasaasul ard yi dox ci suuf, sax yeeg jiit yeeg gunóor yeeg yooyu yëpp yu dagan lañ. Ak soccet yi ku ci am aajo bu ñëwetee mën nga ko jariñoo. Yi araam nag mbaam xuuxo ci jiitu, ndax yaxub Alxuraan moo ko araamal. Foofu nag dinaa bàyyiloo xel mbokk yi ne ngara mbaam xuux la, xinziir waxshi la tudd wala xinziir barri. Boroom téere tafsir yi sax dañoo saxal ne xinziir bi Alxuraan di wax mooy xinziir boobu ne ci àll bi, waaye xinziir yi ne ci kër yi Amutoon ci arab yi jamono yi alxuraan di ñëw. Kon yàpp mbaam xoox yi ñu araamal mooy xinsiir boobu. Léeg-léeg nag njuumte da ci am, ñu di ko tudde mbaam àll. Mbaam àll moom lekk ko dagan, waaye ngara du mbaam àll. Mbaam àll aw rab la woo xam ne am ay rëdd, diggante fas ak mbaam lay nekk, lay xaw a nuróol te am ay rëdd yu bari. Gëwuma ne bari na Sénégal, kuy seetaan yenn documentaire yi da nga ko ci gis. Loolu moo tudd mbaam àll, moom lekk ko dagan, waaye ngaram mbaam xoox la, ku ko lekk lekk na mbaam xoox. Ñu bàyyi xel yooyu. Naka noonu mbaam kër yii dafa xaram. Ca Xaybar la yonent bi ay salaam ne araamal mbaami kër yépp ak baxla yi. Am na ñu ne fas boole woon na ko ci, am na ñu ne da ko ci settee. Moo tax ci mazhab bi wuute da ci am ci fas, waaye liñ jàpp fii moom mooy dafa xaram. Donte am na ci biir ngër mi ñu wax ne fas dagan na moom, ndax da ko settee woon ci araamal. Kon mbaam kër yi dafa xaram, mbaam xuux dafa xaram, yi ci dëkk ci àll ba ak yi ne ci kër yi. Naka noonu meddum lépp lu am deret, lépp loo xam ne boo ko rendi woon mu nàcc, su meddee aram, comme juri kër yi ñu waxoon léegi, buñ ko rendee lay làpp, waaye bu xasee medd aram. Bu dee rabi àll yi nga xam ne nag dañoo ne ci àll bi di fàdde moom dañu leen a sib, ñoom gayndeek bu keek till ak ñoom seen, dañu leen a sib ñoom ku leen lekk. Loolu mooy li nga xam ne ci tënk téere yi jàngale nañ ko ci rab yi. Waaye lu mën a xew, ab jullit warta jëfandikoo mbir te gëstu ko ba xam dagan wala daganut. Aw ñam moo ci yees, lekk loo xam ne bu xasee tàbbi mënatut a génn, war ngaa gëstu ba mu leer bala moo tàbbi. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Kii ne day laaj koo xam ne dafa biddanti fekk waxtu suba weesu, mu ne ndax kon mën naa fay ñaar rakk ay fajar balaa muy julli suba wala nu muy def?
Am na ci fuqaa yu ñu ko wax, danañ andi sax ay ahadis yu mel ne day dëgëral lool, waaye ci mazhab bi ñoom dañuy wax ne farata boo ko amee doo naafila. Ginnaaw boru farata la, fayal farata ji, su waxtu naafil la jotee nga fay ñaar rakkay fajar yi. Masalan ku yeewu te sante jant di fenk, foofu dañuy tere ku naafila, waaye terewuñ fa ku fay farata. Kon jullil farata, bu jant fenkee ba yëkkatiku nga fay ñaar rakkay fajar, ndax ñaar rakkay fajar dañuy wax ne moom rek ci naafila yi moom la ñuy fay, moom des na ko fay ba tisbaar jot. Fii ak tisbaar jotut, saa yoo ko fàttali ko mën nga ko fay, bu tisbaar xasee jot nag faat.
Jërëjëf. Kii day laaj mu ne cen nu muy toll ci lislaam, cen gi ñuy jox jigéen buñ ko takkee.
Ci mazhab Imam Malik dañuy wax ne cen bu mu yées rubu dinaar, rubu dinaar la ñuy wax ne bu mu ko yées. Ab dinaar nag boroom xam-xam yi nee nañu 4,25 grammes la ci or, maanaam 4 gramme la ak quart. Léegi loolu boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj ngay am ak thumun. Kon benn gramme or ak thumun moo tolloog rubu dinaar. Day mel ne kon barab bu nekk loolu lañ war a xool lu mu tollool ci xaalis. Loolu nag boo ko xool fii ci Sénégal, gën jaa néew dana mat 22 500 francs. Bu ñu jàppee ne gramme or bi ci gën a néew 20 000 francs lay jar, kon 22 000 francs, 22 500 mooy doon aqallu sadaq. Loolu nag lu mat a bàyyi xel mbokk yi la, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jamono yi muy wax ne cen bu mu weesu 150 mbaa 200, booba dafa xayma woon rubon dinaar wala ñetti dërëm nguur dañu daan wax mu tolloog loolu, bu joxe ci ndigal na bu kenn weesu 200, ne booba ñetti dërëm la nit ñi doon wax ci téere yi, waaye dërëm yañ doon wax ak dërëm yi mu doon wax jamonoom wuute nañ, mu xool xiima ja ba def ko 150 ak 200. Loolu jamono Cheikh Mamadou Fadil moo ñëw xayma woon ko ne 3000 la tolloon, ba tax ñu daan joxe 3000. Sëriñ Abdul Ahad boole ñaari lim yi, 200 yi Sëriñ Tuubaa tuddoon ak 3000 yi Sëriñ Fallu, muy 16 000. Waaye nañu bàyyi xel ne loolu mag ñoo ñu defoon jot nañu defaat ko. 3200 matutul fi mu ne nii rubon dinaar. Te dañuy wax ci mazhabu Maalik ab sëy wari su ko fas ci lu yées rubon dinaar. Loolu lu mat bàyyi xel, wallahu taala alam.
Kii day laaj mu ne lan mooy wala ndax dagan na ci jigéen muy jëfandikoo ay doom yuy tax du gis régal ngir mu bañ koo yàqal ci weeru koor gi?
Bu fekkee ne lor nekku ci dagan na, waaye nag gënut. Bu Fekkee ni amul lor, loolu médecins yi ñooy xam ba xam jëfandikoo doom yooyu ngir bañ regalam génn, lor a ngi ci wala déet. Bu ci lor nekkee dagan, bu ci lor nekkul nag dagan. Waaye jigéen na xam ne gis baax du gàcca, du bàkkaar, Yàlla ko nattoo jaam bi. Kon bu bàyyi woon boppam rek ni ko Yàlla bindee, saa bu gisee baax xam ne ki ko woorloo woon moo ko dogloo, bu jàllee mu fay, loolu mooy li gën. Waaye xëy na nag bu tàyyee fay ba tax mu ne naa ànd ak nit ñi woor, bu fekkee ne doom yi du ko wàññi dara ci wér-gu-yaramam, du yàq dara ci alalam, suba nag dara nekku ci. Naka noonu ñi nga xam ne bu ñu aji Màkka dañ koy jëfandikoo ngir bañ gis regal muy tardel seenu aj, loolu la ci fuqaa yi wax. Bu amul gàllankoor ci wér-gu-yaram mbaa mu yàqal la loo xam ne jëru ko, suba baax na. Waaye nag daf bàyyi woon sa bopp ak Yàlla moo gën.
Laaj bi ñu mujj rek, kii day laaj mu ne ndax lan mooy atteb koo xam ne du julli naafila ci koor gi, wala sax da koy julli waaye du ko nangoo julli ca mbooloo ma, da koy julli moom képp rek?
Naafila nag li ci gën mooy julli ko yow kenn. Dañuy wax ne bu fekkee tëjuñ jàkka yi, ki am pasteef man alxuraan wala sax am ci lu mu ci man, mu naafila ko ci këram moo gën mu defee ko ci jàkka ji. Waaye nag bëgguñ ñu tëj jàkka yi. Kon li ñu bëgg wax foofu mooy ñi nga xam ne mënuñoo naafilal seen bopp, ñoom ñoo war dem ci jàkka yi ànd ak ilimaan, ilimaan jiite leen ñu naafila. Waaye ñi mën a naafilal seen bopp nañ dem ci seeni kër naafila ko. Loolu mooy li ñu santaane. Waaye nag ñu bàyyi xel ne naafila gi jotewut ak jaamu. Koor koor la, naafila geneen jaamu la. Nit ki bu wooree mën naa am tiyaabay koor yam ci, waaye naafila leneen la. Dañoo sopp lool nag ci biir Ramadan naafila. Waaye ñu bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa moom radiyallahu anhu, wérde wi mu jox ay taalibeem, naafila yooyu ñu def ci koor dañ koo sant nit ki bu wooree bu wóor. Taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggu di jëfandikoo wérde yi, guddi gu jot dana naafila 10 rakka ak sawaw itam, ndax ci charte wérde la bokk. Kon bu Ramadan ak bu Ramadan dafe ko sa kër moo gën. Bu fekkee ne am na ñu ne ci jàkka ja, bu fekkee ne yow boo demul jàkka ja kenn du dem, yow da nga war dem jàkka ja jiitu nit ñi ànd ak ñoom. Wallahu taala alam.